Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di Ànd Liggéeyal Daara, mën ngaa topp tegtal yi di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis Ànd Liggéeyal Daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi Ànd Liggéeyal Daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee, ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Bokk na ci turi suñu Boroom tabaraka wa taala, turam yu rafet yi, an nasir, muy aji dimbale, aji wallu, muy tur woo xam ne kóolute la ci ñi ragal, waaye ak wuññi njàqare la ci ñi néew doole. Suñ Boroom ne: faalamu anna Allaha mawlaakum. Yéen ñi gëm Yàlla, xam leen ne Yàlla mooy seen kilifa, moom méngoo seeni mbir. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Te ku Yàlla doon ki méngoo say mbir, doon ki nga xam ne moo lay dimbali, kon day am nga ndimbal, am nga itam kilifteef gu mat sëkk. Suñu Boroom subhanahu wa taala moom mooy dimbali, mooy wallu ay yonentam ak mboolem ñu baax ñi nga xam ne ñépp féete nañu ak moom ci àdduna ak ci àllaxira. Suñu Boroom ne: inna la nansuru rusulana, danan dimbali suñu yonent, wala sina amanu, ak ñi gëm Yàlla, fil xayaati dunya, ci dundub àdduna bi, wa yawma yaqumul ashhaad, ak bis ba nga xamee ne seede yi ca la ñuy taxaw di seede, muy bisu yowmal qiyam. Suñu Borom tabaraka wa taala mooy dimbali ñi néew doole, mooy yëkkati ak tooñ ci ñi ñuy tooñ, nga xam ne amuñu kenn ku leen di dimbali ku dul suñu Borom tabaraka wa taala. Suñu Borom ne jox naa ndigal ñi nga xam ne dañ leen di xeex ci ne dañ leen a tooñ, waaye suñu Boroom am na kattan ci wallu leen, am na kattan ci dimbali leen. Wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Suñu Boroom tabaraka wa taala mooy dimbali ñi gëm Yàlla ci seeni noon, moo xam noon boobu noonu bitti la, mel na ñi weddi Yàlla ak ñiy tooñ, wala muy noonu biir, te mooy bakkan ak seytaane. Ñooñu moom noonu la boo xam ne dañoo ànd ak nit ki, te ñooy noon yi gën a ëpp lor ci moom nag, ndax borom bi nee na: inna nafsa la amaaratun bi suu. Bakkan rek moom, buñ ko yarul ci diine, day xëcc borom di ko jëmale ci lu ñaaw. Seytaane itam nee na: inna seytaana aduwwun lakum, seytaane seenum noonu. Dimbalul suñu Borom tabaraka wa taala su wàccee ci ab jaam, jaam boobu kenn mënatu koo not. Waaye itam nag su ñàkkee ndimbalul suñu Borom tabaraka wa taala, kenn mënatu koo dimbali. Borom bi nee na: in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Su leen Yàlla dimbalee, amul kenn ku leen mën a gañe, ku leen mën a not. Waaye su leen Yàlla bàyyee nag, ndimbalam ñëwul ci yéen, ana kan moo leen di dimbali gannaaw ba? Fa man zal lasi yansurukum min baadi wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Ñi gëm Yàlla de moom, seen mbir yépp ci Yàlla lañ koy wakkil. Xeeti ndimbali yi suñu Borom tabaraka wa taala di dimbali jaamam yi gëm Yàlla bari na lool. Dana jóge jaam bi foo xam ne sax foogu ko woon, ndax suñu Borom tabaraka wa taala ay soldaaram moom rek moo ko xam. Wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu. Da nga gis mbindeefu mu xeebu lool ci sa bët, te fekk na ci soldaar yi Yàlla yi la bokk. Yàlla mën na cee faagaagal ay noon. Suñu Borom bi ne: wa inna jundana lahumul ghalibun. Sama soldaar yi day, ku ñu jàkk jaamaar lool, ñoo lay gañe. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na su fekkente ne ngëm Yàlla dafa doyadi, nee na jaam bi ay noonam dañuy am ci moom aw yoon ci kem la wàññiku ci ngëm Yàlla, ndax li koy aar, li koy musal ci noonam mooy kem fu ngëm Yàlla am toll rek. Ki gëm Yàlla dëgg, ku Yàllay kattanal lay doon, ku muy dëgëral lay doon, ku muy dimbali lay doon, ku muy dàqal mbooleem lori ay noonam lay doon ak fu mën a nekk. Doonte ñi ci kaw suuf ñépp dañoo dajaloo bëgg a dal ci kawam, tem am dimbalul suñu Borom tabaraka wa taala, Am ngëm Yàlla gu mat sëkk, loolee du ko wàññi dara, ñooñu duñ mën ci moom dara, ndax inna Allaha yudaafiu an allazina amanu. Suñ boroom mooy aar, mooy défendre ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ngëm Yàlla goo xam ne gu mat sëkk la. Suñ boroom mi ngi wax ñi gëm Yàlla ne leen gannaaw gëm ngeen Yàlla, gannaaw bu nag bu leen fa nekkati di doyadi wala ngeen di jàq, yéenay féete kaw keneen ku melul na yéen bu fekkee seen ngëm Yàlla lu dëggu la. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin. Borom bi del wax ne fala tahinu, bu leen doyadi, wa tad'u ila salmi, di woote ak jubóog seeni noon yoo xam ne yépp yéen a cay perte, bàyyi seeni principe, fekki seeni noon ca lañ bëgg, mu ne bu leen def loolu. Wa antumul a'law wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Xam leen ne suñu boroom mi ngi ànd ak yéen ci ndimbalam, te itam du wàññi seen payug jëf benn yoon. Garantie boobu nag jaam baa ngi koy mën a amee ci ngëm yàllaam ak jëf yu muy jëf yoo xam ne moo dëppoog ngëm Yàlla gim gëm Yàlla. Li ñuy gis ci jamono mel ne jullit ñi seeni noon dañoo am kàddu ci seen kaw, dañ leen a ëpp doole lool. Loolu lépp li ko waral mooy li jullit ñi sos ci seen diine, ci diine jii di diine lislaam, moo xam luñ ci yokk la wala luñ ci wàññi la. Waaye suñ yemoon ci diine ji képp, yokkuñ ci dara wàññiwuñ ci dara, seen ngëm Yàlla mat sëkk, faw dañuy dajeeg ndimbalul suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu, gis nga ñi gëm Yàlla la woo, in tansurullaha yansurkum. Bu fekkente ne taxaw ngeen ci li ngeen war a taxaw ci diine suñu borom ji tabaraka wa taala, dëgëral ko ci kaw suuf, Yàlla dana leen wallu, dana leen dimbali. Wa yusabbit aqdamakum, te dana saxal seeni ndëggu, kenn du leen mën a bousculer, kenn du leen mën a toppale. Njëgug ndimbalul suñu boroom tabaraka wa taala nag mooy gëm Yàlla, mooy la ca jiitu. Waaye nag waaj ci li nga am ci ay moyens yoo mën a am nga wut ko, waaye itam nag nga muñ coono ya la cay fekk. Ñett yooyu kon al iman wal i'daad wa sabr. Bu dee al iman, borom bi nee na wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Borom bi nee na yeyal naa ci sama bopp, waral naa ci sama bopp man Yàlla, donte dara warul ci man, ma dimbali ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Waaye nag bu teg ca digal leen ne leen wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, na ngeen waajalal seeni noon nag lépp lu ngeen mën ci kàttan, fa seen kàttan yem nag loola suñu borom tabaraka wa taala ndimbalam moo koy mottali. Borom bi dellu ca teg ne wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a. Waaye ànd ak gëm Yàlla gi ak waajtaay wi nag day laaj muñ nag, day laaj muñ. Moo tax mu ne su ngeen muñee te ragal Yàlla, pexe yi leen noon yi di fexeel du leen wàññi dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa anna nasra ma as-sabr, xam leen ne ndimbal kat ma ngay ànd ak muñ, ndax ku muñul dafa dul xaar ndimbalul suñu borom tabaraka wa taala. Ndimbal du wàcc jóge fenn fudul ci suñu borom tabaraka wa taala, moom rek moo am ndimbal. Wa man nasru illa min indillah, ndimbal mënta jóge fenn fudul ci suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax kon feneen fu ko jaam bi yaakaar, loola ak sooy ak perte lay doon ci moom. Moo tax ku suñu borom tabaraka wa taala wàcce ndimbal ci kawam, amul kenn kuy mën ci moom dara. Waaye ku mu xañ ndimbal mu itam, amul kenn ku koy mën a teewallu, amul kenn ku koy mën a dimbali. Mbokki julli yi, ku gëm Yàlla day taxaw diine suñu boroom ji tabaraka wa taala, diine ji sax ci kaw suuf, ndax mooy liy aar doomu aadama yi ci di ko jàngale, bu fekkee ku mën a jàngale la, waaye di ko jëfee lam ca xam mu di ko jëfee, waaye di ca jaamaarloog noon yi. Kon diine nañ koy dimbalee mooy jihaad ak sa bakkan, jihaad ci sa alal di ko def ci diine ji, waaye jihaad ci sa xam-xam muy di ko tasaare. Loolu kat ku ko def suñu borom tabaraka wa taala dana la dimbali. Wala yansuranna allahu man yansuruh, Yàlla dana dimbali ku dimbali diineem, ndax inna Allaha la qawiyun aziz. Ki gëm Yàlla yëg gi muy yëg ne moom jamono bu ne dafa aajowoo boroomam ci mbooleem ay mbiram, loolu mooy tax du jéem a def lu koy soril boroomam lu toll ne xef ak xippi. Jamono bu nekk day ñaan boroomam tabaraka wa taala, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane, di wax ne rabbi a'inni wala tu'in alayya, Yàlla dimbali ma waaye bul dimbali kenn ci sama kaw.
Wansurni wala tansur alay, na nga ma wallu, dimbali ma ci samay noon, waaye bul dimbali samay noon ci sama kaw. Wamkur lii wala tamkur alay, fexeel ma waaye bul may kenn muy def ay pexe ci sama kaw. Wahdini, na nga ma gindi, wa yassir hudaaya ilayya, nga jàpp ndal sama gindiku. Wansurni ala man baga alayya, nga dimbali ma ci képp koo xam ne jëmee na ak tooñ ci sama kaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it bokkoon na ci ay ñaanam: allahuma anta adudi wa nasiri. Yàlla, yow day ci yow laay wute kattan, ci yow laay wute ndimbal, ci yow laay songe, ci yow laay xeexe. Lépp lu may def rek yow laay ciy dimbandiku. Borom baa ngi wax ci saxaaba yi: wa ka ayin min nabiyin qaatala maahu ribbiyuuna kasir. Nee na bari waana ab yonent boo xam ne ay àndandoo yu bari ànd dañoo moom di xeex, waaye fa ma wahanu lima asaabahum fi sabilillah, mosuñoo doye di ngir la leen di dal ci yoonu Yàlla. Même bu ñu rayee ci ñoom, loola du tax ñu dellu gannaaw. Wa ma da'ufu wa mastakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Mosuñoo doye di, mosuñoo yàccaaral. Suñu borom kat bëgg na ñi nga xam ne dañuy muñ. Lan lañ daan wax? Wa ma kaana qawluhum illa an qaalu rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Nee na ñooñu saaba yi ak ñi daan ànd ak yonent yi, loolu lañ daan ñaan: Yàlla, Yàlla nu jégal suñuy bakkaar ak ëppal gu nu ëppal ci suñuy mbir, te nga dëgëral suñuy ndëggu, te nga dimbalu ni ci kaw ñi nga xam ne ñu weddi Yàlla lañu. Képp koo xam ne wéeru na ci boroomam tabaraka wa taala, loola doy na ko sëkk. Alaysa allahu bi kaafin abda. Borom bi ne wa'tasimu billah, jafandu leen ci Yàlla. Huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Yàlla mooy seen kilifa. Allahu waliyu lazina amanu, Yàlla moo méngoo ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Wala sina kafaroo nag laa mawla lahum, ñi weddi Yàlla ñoom amuñu kilifa, seytaane mooy seen njiit, mooy seen kilifa. Kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudillu. Suñu boroom dogalal na seytaane ku féeteeg moom mu daal di nekk sa kilifa te daf lay sànk. Allahuma inna nasaluka alhuda wassadat. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa waliffa walghina. Allahuma inna nasaluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika min annar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahuma inna nasaluka min alxayri kulli aajilihi wa aajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min alsharri kulli aajilihi wa aajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa an taj'ala kulla qada'in qadaytahu lana xayr. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara, mën ngaa topp tegtal yi di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.